Ci gën a fës, ñetti soldaar yu Sénégal yi ñàkk seen bakkan fële ca Mali, levée du corps bi amal nañu ko ci suba ci camp Dial Diop fii ci Ndakaaru, ci teewaayu kilifay l'armée bi. Tey 1 fan ci weeru mars ci la ñuy tàmbalee jëfe wàññi gi ñeel luyaas bi, waaye nag décret bi ba fii génnagul. Am ay bailleur yu ne pare nañu ngir wàññi. Ci wàllum politique, kilifa yu Pastef ya ca Touba yëkkati kàddu di ñaawlu anam yi ñu téye seeni ñooñ yi ñu tegoon loxo ci mitingu Pastef ga ñu tere woon fële ca Mbàkke. Sitor Ndour mi ñuy jiin viol, tey la ñu ko waroon a àtte ci chambre criminelle ab Ndakaaru, waaye nag dàq nañ ko ba 15 ci weeru mars. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yenn kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Xibaar yi bu ñu ci ñoppee jëm ca Wagadugu, fekki Fama Dione mu digtal leen journal bi ñu jagleel FESPACO bi.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ñetti soldats yi ñàkk seen bakkan fële ca Mali, levée du corps bi ñu ngi ko doon amal ci suba ci camp Dial Diop ci teewaayu ministre des Forces armées. Moom Sidiki Kaba nag, ba mu jëlee kàddu, daal dina dalal xelu njaboot yi ne daal lépp luy war ñeel accompagnement nguur gi ak nation bi yëpp danañ ci taxaw. Ñoom nag mu di ñetti, mu di caporal Ousseynou Diallo, soldat première classe Pierre Tama ak ñetteel gi Seydou Nourou Ba teewee na cérémonie bi nga xamante ni daanaka tristesse bari na fa woon ci suba.
Ci ab tant bu ñu samp ca diggu Camp Dial Diop, ambiance ba foofee neexul, yërëmtalu lool. Ay njaboot yu tuur rongañ, muy ñett soldat yu doomu Sénégal ñàkk seeni bakkan ca mission foofe ca Mali. Maître Eugène Mingu, caporal Ousseynou Diallo ak soldat première classe di Pierre Tama Boubane demoon ci 11 détachement bu Sénégal ca MINUSMA.
Leur souvenir restera à jamais gravé dans nos mémoires en reconnaissance du sacrifice suprême consenti.
Delloo njukkal ñetti jàmbaar, jëruñ buñ denk l'armée bi nag di Sidiki Kaba di leen delloo njukkal ñoom ñett ñile.
La nation
Nguur gi ba faw du leen musa fàtte.
Reconnaissante.
Sénégal du leen musa fàtte ba dina jeex. Sidiki Kaba nag yokku ci ne loxo nguur gi du jóge mukk ci njaboot yi ñi ñàkk seeni bakkan.
L'État a déjà pris des
Lépp lu nguur gi war a jël ci jéego ci wàllu social, maanaam gunge seen njaboot, dañ ko def, te sax dafa am ni ko Nations Unies tërale, ñun dañ ci ànd.
Par les Nations Unies.
Ñett jàmbar yi di maître Eugène Mingu, caporal Ousseynou Diallo ak soldat première classe Pierre Tama Boubane génn àddina ba faw, bàyyi seeni ginnaaw seeni wayjur, seeni soxna ak seeni doom ak ñi leen jege ci ab naqar bu diis lool.
RFM, rajo askan wi.
Tey jii 1 fan ci weeru mars mooy app bi ñu jàpp ngir tàmbalee jëfee wàññi gi ñeel luyaas bi, waaye nag décret bi ba fii génnagul. Loolaa tax ki ñu toftal ci njiital Ascosen di Momath Cissé mu ngi sàkku ci autorités yi ñu def lépp ba daal di génnee décret bi ni kiltey bu lu ko mooy daal ay xaxat mën na am diggante bailleur yeeg locataires yi. Momath Cissé, kàddu yi mu dénk Alaaji Njoogu Jéen.
Décret bu koy màngal gaal fii ñuy waxee nii génnagul. Yaakaar nañ ne nag conseil ministre bi nga xam ne moo am tey, président bi dana ko signé. Ndax tey jii bu fekkee ne locataire bi dafa bëggoon a fay tey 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 tey, xëy bëgg a fay bailleur bi, bailleur bi mun naa wax ne du jël xaalis bi. Te bu jëlelee xaalis bi, locataire bi mënul dem ci commission de régulation bi nga xam ne, parce que commission boobu itam mettre ñu ko en place pour que mu mun a faj soxla locataire bi. Ñuy ñaan nag que loi bi may na effectivement locataire bi ba le 8. Donc entre le premier et le 8, na fi commission bi nekk, na fi décret bi aussi nekk, pour que lépp mën a dox ci yoon, am benn tardement. Ndax kat tey jii retard bi nga xam ne moom la ñu observé baaxul ci application bi. Te bu fekkee ne rendez-vous bi dafa manqué tey ba président signé wu ko, bu boobaa bopp yu bëri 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 danañ jaaxal. Ñu bëgg daal rendez-vous bi bu manqué. Suñ toll nii ñu ngi xaar conseil des ministres bi. Bu boobaa ñu signé ko, publier ko. Bu boobaa locataire bi dana am base légale boo xam ne dana mën a observer baisse bi te bailleur bi du bañ. Mais am na sax loo xam ne mënoon nañu fexe ba ñu méngoog jamono. Au lieu ngay dem di fayee xaalis sax, ngay fayee par Orange Money wala Wave. Bu boobaa traçabilité bi day gën a wóor.
Momath Cissé di ki ñu toftal ci njiital Ascosen. Am na nag ay bailleur yu nga xamante ni kii di Nafissatou Sila waxtaan na ak ñoom. Ñoom nag ne ñu noppi nañu ngir wàññi, ndaxte dañuy gën a bëgg a jàppale askan wi ci dundu gu cher gii. Reportage fii ci Médina.
Je suis propriétaire de la maison, j'y habite avec toute ma famille. Ils sont.
Ibrahima Cissé mi ngi dëkk ci immeuble bi toll ci ñetti étage ak njabootam gi yépp. 30 at nege ni fii ci Médina. Pa Cissé nag toog ci buntu këram di jaaru ndànk ndax sedd bi. Lu aju ci wàññi mu loyer bi, moom nag dafa catégorique.
Ànd naa ci tey, ànd naa ci ëllëg. Sonal ma kenn, du ma sonal kenn. Kii sama locataire, gisoo ñii sama locataire la ñii, dégg nga, maa salaam. Boo ko laajee dama loué bi, dama dañ naan dama ko may 40 000 presque. Kii ñaata la encore? 40 000. Man ama problème, lu mu am jox ma, ma jël, parce que xaalis la, day liggéey pour am dara. Mooy néeg yi day tere élève lii taxul may dund 20 000, 30 000. Dama nekkoon locataire de Corniche fii, dama xam lu ci nekk génn HLM Gueule Tapée, j'étais locataire laa nekk ba am kër, du ma sonal kenn.
Moom mi nag nekkoon agent bu poste, jàpp na ni location mi nag ay prix cadeau la, waaye comprendre na lan moo tax yenn bailleurs yi am ay jafe-jafe ngir wàññi njëg yi.
C'est des gens qui ont eu des prêts de la banque. J'en ai des amis. Ils ont eu des prêts à la banque, ils construisent. Comme la banque vous donne l'argent, tu as construit, maintenant tu peux récupérer. C'est pas bon. Faut diminuer. Man du ma dund ci location.
Lu gën a sori tuuti rek ba tey ci Médina, ci ab angle ngay seen kër gu ngand bees tàkk. Bâtiment bi nag dafa gris. Fii nag 8 appartement moo fi am. Borom kër gi si boppam jëloon na décision ngir wàññi loyer yi. Loolu la ñu doomam di wax, Babacar Ndiira.
Salaire yeex yooyu, mun naa ne fourniratul gars yi comme nu mu leen daan fournir, ndax dund bi yokku na, lépp cher na, école yi, njaboot geex yooyu quoi. Waxtaanoon nañ pour jël décision wàññi. Man ak paa bi wax toogoon nañ ci waxtaan quoi pour wàññi yooyu, ndax boo xoolee location yi léegi, pour gars yi fay le 10 sax day metti. Waaw, gars yi ñu doon fay 200, 300, pourcentage bi ñu wax ne wàññi la ñuy topp rek. Génne woon kenn, mais si diggante bi am nañu dugg, am nañu génn, te xam naa ni ak ni ñu ko defaraatee nii, xam naa ni yokkoon nañ ko quoi. Mais instant bi moom ak nit kii bi, xam naa nañ ci teggi 50 000 rek, doon 250 000 yooyu.
Ak nu mu mënti demee nag, décret bi tey jile lay tàmbali, donte sax bailleur yu bëri jàpp nañu ni dinañu wàññi njëg yi, waaye nag li gën a wóor mooy bàyyi ba weeru mars bi daal di dee.
Nafissatou Sylla, décret bi ñuy xaarandi nag ñeel wàññite gi jëm ci luyaas bi moom moytuwul ci conseil des ministres décentralisé gay am ca Sédhiou. Buñ ca noppee, njiiti réew mi dana ko xaatim génne ko. Laaj bi nag samp jamono ji mooy ndax bailleur moom bu bañee wàññi, lan moo war a doon taxawaayu locataire bi? Mohamed Alimou Ba waxtaan nañ ceeg ku xam-xamam màcc ci wàllu yoon.
Bu président de la République jëlee décret bi, bu fekkee ni yow locataire nga, nga dem ci bailleur bi, nga jox ko sa xaalis, mu ne moom nangul wàññi location, bul ci teg wax, demal gis huissier. Loolu la kii di Cheikh Koumbanar wax, juriste, nekk itam expert en immobilier.
Waaw, bu bailleur bi d'accordul, yow yoon may na la nga dem ci huissier de justice, nga dem consigner foofu sa loyer. Ni ko kat man sama bailleur dañoo baissé loyer bi, contrat initial bi lii la woon, bu doon 300 000, mais yoon may na ma ma tegg ci par exemple 15 %, 45 000, léegi kon 255 000 laa ko war a fay. Bañ na ko jël, damay ñëw consigner ko, loolu la ma yoon may, ma ñëw consigner ko ci sa office, yow nga téye ko, nga doon suñu seede.
Boo demee ci huissier bi, kooku def constat, waaye balaa loolu foog décret bi génn, nga téye ko pour mois de mars bi. Ça dépendra lu ngeen waxtaan ci contrat bi. Pour ñi amul contrat nag, écrit du problème, ndaxte contrat mën na nekk itam verbal. Waaye nag lu gën mooy, bu ñu sukkandikoo ci expert immobilier bi, mooy dialoguer ak sa bailleur.
Man de lu ma leen ci xelal mooy waxtaan ak seen bailleur, parce que loolu sax boo xoolee ci loi wu Sénégal, donc wax na ni loyer bi nga ko war a évaluer pour fixer valeur bi, mais aussi permettre na que bailleur bi ak locataire bi mun a waxtaan ci prix boobu nga xam ni évaluation bi génne na ko. Bu fekkee ne nag décret moo indi prix bi ni kat voilà les maintenant fourchette yi lañ leen tegal, lii ak lii ngeen war a fay par rapport ak montant loyer yi. Donc même loolu bu amee tamit du tee ngeen dem pour xool naka ngeen di appliquer loolu.
Gouvernement Sénégal kon daa bëgg wàññi loyer bi gannaaw bi loi bi ñu jëloon 2014 lajjee bi yoon, ñu bëgg application bi gën a baax. Ñu xaarandi kon décret yi président de la République jël leen ci conseil des ministres bi war a am tey ji ci alarba ji.
Waaw, conseil des ministres boobule sax, Mohamed Alimou Ba, jamono ji ma ngay wéy ci njiital président de la République Macky Sall fële ca gouvernance bu Sédhiou. File ki simili ñuy xaarandi déclaration bi nga xamante ni premier ministre Amadou Ba dana ko def. Moom njiitu réew mi nag Macky Sall, ci ngoon ak tey jii dana dalloo, maanaam inauguré hôpital régional Amadou Tidiane Ba ga nekk ca Sédhiou. Sédhiou googule dañuy des ak ñi nga xamante ni ak lii di minibus Tata yi doon assurer transport urbain bi foofule ci biir ville ba. Ñoom nag dañoo xëy tey daanaka gisuñu benn bus.
Ñu disparaître ci circulation bi, muy loo xamante ni nag Sédhiou yi ñu ngi koy ñaawlu. Ne ñu war nañu def lépp ba trafic bi dara reprendre nu mu gën a gaawee, ndax loolu dafay impacter koom-koomi dëkk ba. Lamine Ba.
Bus Tata yi nga xam ne ñu ngi doon doxal lii di transport urbain bi, dañoo xëy rek kenn gisatu leen. Mu doon na xar wi nga xam nag judd na bu baax a baax ci askan wi, ndax ñeneen ñu amoon na njëriñ bu baax a baax waa Sédhiou, moom lañ doon jëfandikoo di amal seeni dem ak dikk.
Tata bi ñu fi nekkoon dafa doon njëriñ ci askan bi, déplacement bi da doon yomb ci askan bi. Donc boo xoolee en certain moment gisuñu tata yi, xamuñu lan moo ko waraloon. Donc mu nekk li nga xamante ne dañ si waroon geesu wala ñi xam ne lu si xew ñu mën a sóobu ci ñu delluwaat.
Sédhiou bi nag dañu taseeg moom ci tali bi, waaye nee na bus Tata yi ñëpp la njëriñoon, rawatina li nga xam ne moo di soxna yi.
Non seulement jigéen ñi, mais ñu bëri ñëpp ñi nga xam bëgg nañ déplacement, dañ doon déplacé wu facilement ak Tata yi fépp fu ñu mënta ne. Ñeneen sax dañuy dem bu ñu amee ay xew ñu ñëw di louer di kii. Donc sax yombalal na transport bi trop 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 à Sédhiou. Mais dañ xëy rek benn bis rek gisatuñu Tata yi nag. Mais version bu ne lañ dégg, que c'est politique, que ñi ko andi fii ñoom dem nañ ba benn moment liñ si jublu woon amuñu ko sonn, du andi bénéfice, te gis nañ Tata yi doxoon nañ fii.
Jamono ji nag biñ jëlee bus yi ci transport en commun bi ci biir commune bu Ziguinchor ba léegi, daanaka nit ñi Jakarta dong la ñu yor, ndaxte Sédhiou néewle na bu baax a baax li nga xam ne moo di ay taxi. Jakarta yi nag ni leen neexee la ñuy doxalee prix bi, mu doon nag lu metti lool ci askan wi buñ sukkandikoo ci soxna si.
Boo xoolee Tata 100 francs la daan jar déplacement bi, aller retour nga financé ci 200 francs. Mais boo xoolee tey Jakarta yi dem nañ ba 300 francs, parce que moyen de transport yi ñoo xaaw a métti tuuti, parce que amul leneen lu dul Jakarta. Pour nga mën a gaaw, Jakarta rek nga mën a jël. Sédhiou bëriwul taxi.
Waa Sédhiou nag amoon nañu mbégte loolu jamono yooyu bi ñu gisee li nga xam ne moo di bus Tata yi te ñu ko doon jëfandikoo bu baax a baax. Waaye nag jamono ji am nañu leen naqar, ndaxte bus yooyu jëlee nañ leen ci circulation bi te kenn àddoogul wax leen lu tax ñu jëlee bus yi ci circulation boobee. Ñu bëgg nag transport boobu ñu delloosi ko ci li gën a gaaw. Lamine Ba, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba bu waa Sédhiou di jooy bus, fii moom ci Ndakaaru, ci quartier Daaru Salaam ga ca Kër Massar, ñooñu camion la ñuy jooy, ndax dafa am benn terrain bu fa am, camionneur yëpp ñëw di fa gaare. Ñu ne nag waa Daaru Salaam ne dafa doy, faw camion yooyu jóge foofu, ndaxte joxoon nañ leen sommation 30 fan ci weeru décembre ba léegi, waaye bougé wuñu meetar. Ñu yokk ci ne nag camion yooyu dafa tax ñàkkum kaaraange gi gën a tar foofule ak ay agression yu dul jeex. Aminata Ba.
Camionneurs yi ba tey ji bougé wuñu mètre, moonte de jotoon nañ ay sommation ngir daal di jóge ci bërëb bi niki 30 fan ci weeru décembre bi ñu weesu. Ñi dëkkee ci Daaru Salaam extension di ko ñaawlu. Boubacar Sissoko di notable quartier bi.
Maire moo ñëw, camion yooyu ñoo ñëw indi ànd camionneurs yi ñi sëkk ko ne dañ koy def seen i garage. Ils sont nombre de 10 allant de Abdoulaye Der jusqu'au fond. Ay yëpp ay camionneurs ñoo ci nekk. La majorité dit que non, ñun dañuy soxla suñu yoon. Maire bi passé mi ngi jël zone bi, dafa jël daggat ko jaay ko ay nit. Dañu ne woon ñii dañ fi jógee le 30 décembre, 1er janvier bu mu leen fi fekk. Tey la ñaata? Kon ñun lañ leen war a wax ñoom? Bu fekkee ne ñoom mënuñu faj mbébétu askan bi, nañu wax.
Askan wi nag jàpp ni li camion yi daal di nekk ci diggu quartier bi dafa yokk ñàkkub kaaraange gi.
Ñoom heure bi ñu fi nekkee, bi fi camion yi nekkee, agresseurs yi dañ doon ñëw, mais ñoom dañu wut seen gardien. Quartier bi jël ay gardien ñiy wër, day yokk agression, day yokk wëyu.
Ñi dëkkee ci Daaru Salaam extension bu Kër Massar gis ne nag terrain bi dañ leen cee war a tabaxal ay jumtuwaay.
Mun nañu am parcours sportif, suñu ndaw yi soxla nañu. Mun na nekk abattoir, mun na nekk terminus Dakar Dem Dikk, mun na nekk leneen ak leneen ak leneen loo xam ni zone bi manqué na ko. Waaw, léegi nag bu ko zone bi manqué nag, ñun ñu gis loolu am, lan la ñu war a wax?
Ñu gën koo xam ci zone de recasement 2, quartier bi nag daal di enclavé lool. Askan wi di sàkku ci seen maire Adama Sarr mu daal di ci ut pexe ci nu mu gën a gaawee. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Zone des Niayes, li ko dalee Kayar ba Lompul, foofu nag mboolem ña fay ay producteurs maraîchers tiitaange la ñuy dund ci jamono ji, ndax seen périmètre maraîcher ya boo moytul dana nax saay. La ko waral, société extractive ya fa nekk di gas ak yeneen yu ko demee ñoo leen yàqal bërëb ya ñuy béyee. Ay junniy junniy xëy nag boo moytul dana fa jaare nax saay. Looloo tax maraîcher yi yëkkati kàddu sàkku ndimbal ci autorités yi. Cheikh Anta Diop.
Di ko dagge Kayaar dem ba Lompul, bokk ci zone des Niayes, ñu gis ne mbayam dër mi de am na fi doole lool. Daanaka ay junniy junniy ndaw de ñu ngi fi daan seen doole di si gis seen bopp. Mamadou Sow di baykatab dër dëkk ci sawu Jambalo Pël, nekk ci zone des Niayes.
Parce que littoral bi, zone des Niayes bi ne, y a des jeunes de la sous-région qui gagnent 100 000 francs, 200 000 par mois. Pourquoi pas ñun ñu fixer suñu jeunesse bi ci centre zone le littoral nord, maanaam li daggee Kayar jusqu'à Saint-Louis ba Lompoul. Moi, j'ai vu des jeunes qui Bay naana, persil, chaque mois ils ont 200 000. Les entreprises minières qui sont là comme GCO ak ICS bundu xataal nañ baykat yi.
Ñii di baykatu dër yi nekk fii ci zone des Niayes nee nañ de bu ci nguur gi jógule, daanaka am mbay dootul amati fii ci zone des Niayes. Ndey Faatu Ndaw di baykatub dër ci cat li.
Suuf moo lu tax amatuñu ko. Ku ne xam na ni suuf si demee dans la zone des Niayes. Les industries minières a ngi fii, te ku ne xam na ni koom bi nekk ci biir suuf si, dañ ne moom la ñuy jël, moo gën a am solo. Mais ñun nag mbay mi ñu ëppal solo. Li tax mbay mi ëppal ñu solo, yàlla climat 12 mois sur 12 dans la zone des Niayes rek nga ko mën a am ci mbay.
Ñoom sax ñi ngi sàkku nag ci nguur gi ñu utal leen ay pàkk yoo xamante ne dañ koy def bërëb boo xamante ne mbay rek lañ fay def.
Boo gasee ñun la du tax nga gas. Li ñuy ñaan ñu déclasser ñu ci périmètre de restauration bi, defal ñu ko des zones aménagées.
Ci seen ndaje bi de la ñu taxawal ak kuréel duppee ko société coopérative bu Catli nekk ci zone des Niayes. Ñoom sax nee nañ daañu taxaw baykat dër yi nekk fii de ngir ñoom ñëpp de ñu nekk seen afia, duñu am benn jafe-jafe. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop jógee ci zone des Niayes jëm ca Louga, ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye. Foofu nag coow laa nga fa ne bo ko coow laa nga fa ne cobboy diggante ay syndicat mu di SAMES, SUTSAS, SATSUS ba ci Sintras. Ñoom ñëpp ay ñaawlu ne daal chantier yañ fa tàmbali woon def na 7 at ba tey mu taw a yegg. Loolu moo leen métti tax ñu doon dajeek taskatu xibaar yi. Ministère gi leen ngànk nag la ñuy waxal, Nafissatou Ndiaye.
Liggéeykat yu hôpitalu Amadou Sakhir Mbaye bu Louga mer ba futu lañ def.
L'hôpital est vachement plus malade que les patients.
Ñu bëri loolu leen metti ci l'hôpital bi, bu ñu sukkandikoo ci Alina Bédé di ki yor kàddu syndicat ya fa teewoon.
Léegi mu mot at problème mu astu soxna bi amoon na fi, te lépp ci problème maternité la woon, ndax conditions yi ñu doon liggéeyee vraiment dafa jéggi dayoo. Sëriñ seeg ñëpp wax si gouvernement bi promettre ñu ne chantier yi ñu commencé woon daañ ko terminer, waaye ba léegi terminé ñu chantier bi nag. Loolu mënuñu ko comprendre, ndax xamuñu kañ la beneen problème di amaat encore ci maternité bi. Après ñu indexé les agents de santé. Il faut ñu situer tey jii nag responsabilité, wax na leen gouvernement bi lu mu diggee woon defu si dara.
Hôpital Amadou Sakhir Mbaye bëri loolu lu fa manqué, ba si sax banque de sang bi nga xam ni chantier bi dañ ko tàmbali woon ba nëga ni yembagul. Alina Bédé.
Urgence bi hôpital bi yor nii du urgence dara, ndax boo fa dugalee ñetti nit nga faj fa, kii di faj sax boo moytul du xej si salle bi. Keroog accident sàkkal bi mu amee, dañ doon faj bay faj si suuf, teg nit ñi si kaw karo bi di faj. Ñu ne leen nag tabaxoon nañ benn bâtiment boo xam ne pour agrandir SAU bi. Bâtiment bi léegi mu mot 7 at livré wuñu ko. Loolu lañu mënta comprendre. La banque de sang régionale également, affaire bi loolu la, ndax chantier yi c'est l'argent du contribuable, génnul seen poche.
Liggéeykatu l'hôpital bi di naqarlu seeni jafe-jafe, ñu ni deete waaye ñu dolli leen ci benn agent comptable bi nga xam ni daanaka lan koy fay budget hôpital bi attanu ko, bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général bu SUTSAS bu Louga.
Ñun bañuñu mu ñëw, ndax sénégalais la, dafa war a liggéey fu ñu ko mën a yóbbu ci Sénégal. Statut biñ ko jox nag moo ñu metti, ndax ñun déjà am nañ lu ëpp 200 millions, 200 millions bor yoo xam ne boru personnel la ak bor fournisseurs yi. Bu fekkee ne da ñuy yokk xar mi karaw nag, nga indi fi benn agent boo xam ne hôpital moo koy fay, te mu am nit ñoo xam ne boobu ba léegi ñu ngi fi di xaar ñu recruter leen, ñun laaj ñu leen loolu.
Liggéeykat yu hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga ñu ngi sàkku ngir nguuru Sénégal eggali yile liggéey ba noppi yokkal leen subvention hôpital bi. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci Alina Bédé di porte-parole intersyndical bi, mi ngi ciy toftal ne dinañu wëyal yeneen plan d'action bu ñu saafarawul seeni jafe-jafe. Nafissatou Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Sitor Ndour mi ñuy jiin viol, tey la ñu ko waroon a atte ci kanamu chambre criminelle bu Ndakaaru, waaye atte ba nag dàq nañu ko ba 15 ci weeru mars ci càkkuteefu partie civile bi. Sitor nag, kenn ci ay jànqam daal muy ko doon liggéeyal ci këram moo koy jiin ne daf ko sàkku. Boobaak léegi mbir mi tàbbi ci chambre criminelle. Wàllu politique ba léegi, dem ca Touba ak ñi nga xamante ni ñoo di kilifay parti bi di PASTEF, ñoo yëkkati kàddu di ñaawlu anam yi ñu ne noonu ne la ñu téye seeni ñooñ yu ñu tegoon loxo gannaaw meetingu PASTEF ga ñu tere woon fale ca Mbacké 10 fan ci weeru février, te mu tegu woon ci ay manifestation. Ñoom lim nañu sax kaaw Serigne Assane Mbacké, ñu ne dañu ko tere téléphone ba noppi ñoom ñëpp ba ñu leen mandat de dépôt ba léegi daal kenn mënul dem seeti leen. Moustapha Diouf bokk ci kilifa yu Pastef ga ca Touba, kàddu yi mu dénk Pape Mbaye Diaw.
Waaw, bëggoon ñëw ci benn mbir bu doy waar rek concernant mbiru Serigne Assane, ci ay xoqatal yu ñu koy def ak mbir yu métti yoo xam ne ay instruction la yoo xam ne mi ngi jógee ca kaw. D'ailleurs biñ ko njëkkee jàpp mu am retour de parquet Diourbel, ku ne xam na ne garde à vue duñu la sumiloo sa ay yére ci ay violon.
Waaye depuis boobu lañ commencé sumiloo ko ay yéreem ak ñim àndaloon, secrétaire am ak benn rakam ak chauffeur am yëpp. Te it ñeneen ñi nga xam dañ leen a jàpp foofu defuñ leen. Démb nag ne depuis démb lan moo tax mënuñoo jot sëñ Assane? Chefu kaso bi moom moo joxe instruction ne sëñ Assane bu mu wooteeti téléphone. Loolu nag muy lu ñaaw loo xam ne droit la boo xam ne yoon moo ko ko may, parce que kaso bi képp kuñ jàpp, néeg bu nekk da ngay am heure yoo xam ne da ngay woote, muy loi boo xam ne ñëpp ci bokk yam. Sëñ bi boobu ba léegi nga téye ko ci kaso bi ci ay caaxaan ak ay tappale, dem ba nag ba ci biir kaso bi nga xañ ko visite aussi, parce que dañ ko quarantaine un mois mook ñim àndal ne duñ gis kenn. Sëñ Assane benn mbokkam gisu ko. Woote la doon def di yóbbantelu ay soxlaam. Léegi nag woote boobu mu doon def xañ nan ko ko, te loolu nag dinañ ci taxaw nu mu gën a gaawee, ne xam ne sëñ Assane Mbacké daal coono yu métti yi lañ koy teg.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Biti réew, ñu tàmbalee ko ca Tunisie, ka fa ne woon njiitu réew ma di Moncef Marzouki, moom dal na ci kaw Kais Saied gannaaw coow li mu waral fan yi.
Loolee gannaaw kaddu yi nga xamante ne Kais Saied yëkki na ko jëmale ko ci migrants yi cosaano Afrique subsaharienne. Discours boobee nag Moncef Marzouki ñaawlu ko ci waxtaan wi mu seq ak waa France 24. Moom gis-gisam moo di njiitu réew ma jamono ji ca Tunisie moo def lépp ay moo li mu def ay njombe la, te ba ca mujjee moo di ni mu bëgg a soriyantoog soriel Tunisie ak Afrique jamono ji nga xamante ne réew yëpp ñu ngi jëmale Afrique. Ñu déglu ko moom Moncef Marzouki ci micro su naataango yu France 24.
Je suis absolument choqué par ce discours.
Dama am li ma metti ci kaddu yi nga xam ne xel mënu ko nangu jéego ci ab njiit réew bu Afrique di président bu Tunisie, te ñëpp xam nañ ne li mu nar a jur ci wàllu xel, ci wàllu politique ak yeneen yoo xam ne nit mënu koo nangu. Te sax li baaxul ci Tunisie, catastrophe la jóge ci koo xam ne ab responsable la wax. Li sax gën a garaaw mooy moom dafa ñëw xaajale doomu Tunisie, di loo xam ne lu doy waar la. Tey mu ñëw yokkaat ci lii bi mujj sax mooy ni mu génne Tunisie ci milieu bu Afrique. Moom xam nañ fi nga xam ne fa nar a jëmale doomu Tunisie. Baaxul. Tunisie commencé woon na ubbeeku ci samay jamono, ubbeeku ci Maroc, Turquie, France ak yeneen. Étudiants yi jóge Afrique ñu leen fi dalal, ñi feebar ndax suñu hôpital yi baax nañu. Waaye moom saa su ne rek ay kàddu yu boddi lay dal di yëkkati, te loolee lu doy waar la.
Avec un discours absolument raciste.
Ca Nigéria moom xam nañ koy wuutu Mohamed Buhari ca boppu kër réew ma. Candidat bu parti au pouvoir di Bola Tinubu moom la ñu fal démb ci élection présidentielle ya fa amoon samedi gi ñu weesu. Kañ ca toftal nag te mu gañe leen moo di Atiku Abubakar, nekkoon candidat bi gën a fës ca kuje ga, bokk ci parti bi di PDP. Keneen ka nag moo di Peter Obi bu parti travailliste, moo nekk ci ñetteelu place bi ci élection boobe.
Ñu dem ca Burkina Faso, ay sites yoo nga xamante ne bari nañu fa ñu doon wëree wurus, dañ ko tëj ndax ne sécurité moo tax.
Ñu ngi toll ci 43 site d'orpaillage ya ñu tëj. Dogal googee nag ñi ko jël ñoo di kilifa yi bu boucle du Mouhoun nekk ca nord ouest ko dëkk ba. Tëjug site googee, site yooyu nag àllarba tey gi lay door. Kumba Sanjaan Fay.
Ci ab arrêté bu ñu publié ci àllarba gi, gouverneur gox boobee génne ab liste bu 43 site fu ay nit doon liggéeyee boobee or. Mu laal nag 13 commune. Site yooyu ñu daal di koy tëj. Trafic explosif yi fay am, ñi ñu jàppee ni ay terroriste di ko def. Ku tënkuwul ci boobee dogal nag, ay daan yu diis lay xaar. Noonay xamle gouverneur gi. Fi ñu duppee la boucle du Mouhoun, jegeek Mali, foofee léeg-léeg ay cong yuy faat ay bakkan, ñiy jàppee ni ay groupe djihadiste dañ ko fay amal. Donte nguur gi tere na liggéeyub or bi ci boobu lépp bërëb nga xamante ne tax na ba ay màbb màbb yu bëri di faat ay nit di fa amee. Nguurub Burkina nag ba léegi nii mënul teg loxo ci exploitation lu ëpp 1 million nit di ko def, bu ñu sukkandikoo ci ay xayma yu nguur gi. Ndoxte lépp février, lu mu néew 10 nit ñàkk nañ seen bakkan ci ay éboulement, maanaam suuf soosé ñuy liggéeyee or bi di màbb ci lu fa rek suuf jantub Burkina. Lu njëkk loolee, benn at ci ginnaaw, ab stock dynamite bu ñu tegoon daal di explosé ba faatoon lu ëpp 50 bakkan. Lu jege 70 tonne at bu ne dinañ ko produire ci ay or. Mu doon produit bu njëkk bu Burkina Faso di yóbbu bitim réew gannaaw coton gi. Secteur boobee at bu ne 10 tonne dina ci dolleeku ci xaymaay ministère des mines.
Kumba Sanjaan Faye. Georges François, président wu France di Emmanuel Macron tey jii lay tàmbale Tournée ci Afrique centrale.
Tournée gu 4 fan Emmanuel Macron ñu koy xaar ne tey ci ngoon ca Gabon. Bu fa jógee, bu fa noppee, dana dem Angola, Congo ak République démocratique du Congo. Mu doon nag 18eelu tukkeem ci Afrique gannaaw bi mu nekkee ci boppu réewu France 2017 ba léegi muy dem ca réew yooyu. Gannaaw bi mu janook taskatu xibaar yi fële ca France, moom nag mu ne diggante France ak Afrique ab diggante wu war a équilibré la, te itam war a doon responsable. Boobu itam la xam leen danañ wàññ teewaayu militaire France fii ci Afrique. Jeexale kook la xew ca Grèce. Gën kaa tuuti 36 ñoo ñàkk seen i bakkan ci ab accident bi amee ca autorail ya. Autorail bi yoroon ay voyageurs ak itam bi yoroon ak marchandise ñoo mbëkkante. Reuters xamal ñu ne lu toll ci 80 70 nit jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Jamono ji nag juróom-benn ya ñu ngi ci diggante dund ak dee. Accident bi amee digg Athènes ak Thessalonique.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Sport bi ñu tàmbali ko CAN U20, Cheikh. Sénégal ni ki ëllëg lay disputer match bi mu nga xamante ni bu ko gañee rek dana qualifié ci Coupe du monde.
Ëllëg lay daal di doon, incha Allah, digganteem ak ñii di waa Bénin, di match quart de finale qualifié ci li nga xam te moom moo di demi finale ak itam qualifié ci wàllu Coupe du monde. Ci fàttali nag, Sénégal ci ñetti match yi nga xam te ni jot na ko amal ci googule tournoi, ndaw Malick Daf yi jot nañ cee am ñetti victoire. Ba tax na nag seen diggante ak Bénin jàpp nañu ni ñoom ñoo di favori, waaye foofu ñu am taxawaay bu dëgër. Ñaata seg soda jam.
Gannaaw ba mu amalee jaax-jaax gu mucc ayib ci phase de poule yi ba tax mu nekk premier ci poule A bi, Sénégal nag ci yoon woowee la daal di bëgg a wëy, daal di daan Bénin ngir mën a wëyal gi la jongante. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat di Malick Daf, la ñu defoon ci phase de poule bi dañ ko war a fàtte te concentré wu ci jongante gi ñu jëm.
Waaye Yàlla suñu Borom defal nañu si jàmm ba nga xamante ni wax dëgg Yàlla première partie bi moom Yàlla defal nañ sutura. Waaw, comme ni ñu koy waxee, première partie bi. Waaw, léegi nag comme ni ñu koy waxee, li ñu taxoon jóg mooy ñafe, rivaliser ak ñoom, ñafe jouer ak ñoom pour gagner, jéem a jël paie. Yàlla defal nañu ko. Léegi nag phase de poule Yàlla defal nañu ci jàmm, mais yéen nañu paie, mais fàtte nañ ko parce que léegi li am solo mooy ñu ngi dem ci deuxième partie, mooy quart de finale yi. Quart de finale yi soo ko waxee nag mooy élimination directe. Ça veut dire que foofu premier, quatrième, premier, cinquième amatul sens. Match yëpp da nga koy géem a gagner pour nga jàll. Donc quel que soit adversaire bi nga xamante ni mu ngi ñëw rek, il faut mu nekk adversaire nga respecté ko, nga mën a jouer ak moom.
Naam, ñi ñu dippee les Guépards di waa Bénin dañoo qualifié ci meilleur troisième ak ñaari nul, benn défaite, dugal benn but, encaissé ñaari but. Waaye loolu nag warul tax Sénégal bañ ko respecté ci quart de finale yi, bu ñu sukkandikoo ba tey ca kay tàggat Lionceaux yi.
Bénin wane na xarañte, moo tax mu génn poulam, te wax dëgg Yàlla équipe bu baax la. Am nañu ay joueurs yu xarañu technique yu mën a football. Waaw, donc défense bu baax ci gannaaw. Donc daal li ñu mën a wax daal mooy on prend très au sérieux, ñu ngi jël très au sérieux équipe Bénin bi, béninoise bi. En tout cas ñun ñu ngi liggéey pour def suñu kéemtulaay kattan, ñaan Yàlla mooy ñu dem ñu gagné match bi, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Ci noonee kon gayndek Sénégal yi la ñuy wut ñaar la: àgg ci carré d'as bi, waaye itam am seen ticket gu leen di yóbboo ci mondial catégorie gile. Waaye nag ngir loolu mën a antu, faaw ñu daal di jaar ci kaw équipe bu béninoise bi lu ñeel quart de finale yi ñuy amalee niki alxamis gi ci Cairo International Stadium bu 14h GMT jotee.
Match bi nag, Cheikh, en direct lay doon ci RFM.
Incha Allahu rabbi.
Ayca, ñu dem ca Angleterre. Foofu nag Arsenal dina football tey. Waaye bu gañee moom dana gën a sori Manchester City.
Ma nga noonu, te ñoom nag dañuy dabe, maanaam match retard la. Arsenal bu fekkente ne ni am na ndam tey jii ci digganteem ak Everton bu Idrissa Gana Gueye, dana rawe Manchester City lu tollook 5 poñ, moom mi féetee si ñaari place bi. Jàppale nag match googule diggante Arsenal ak ñi di waa Everton bu Idrissa Gana Gueye danañ ko daal di amal tey ci ngoon, incha Allah, ci bu 19h45 jotee. Beneen équipe bi nga xam te ne moom itam day dabe moo di Liverpool. Jamono yi nag nekk ci ay difficulté ndax ñoom ñu ngi féetee ca nag ci diggu classement bi. Ñoom tey ci ngoon 20h seen digg ak Wolverhampton lay dal di doon geneen jongante, waaye bi yoon di FA Cup, di Coupe d'Angleterre, huitième de finale bi danañ ko daal di kon bokk door niki tey ji lañ koy daal di amal sax yëpp. Bu njëkk bi, coup d'envoi bi 19h15 lay doon diggante Southampton ak Grimsby Town. Beneen match itam 19h30 lay daal di door diggante Burnley ak Fleetwood Town. 19h45 Manchester United moom dina daal di sóobu ci jongante diggante ak West Ham United. 19h55 Sheffield United moom dina daal di jouer ak Tottenham. Sheffield United bu Iliman Ndiaye ak itam Tottenham bu Pape Matar Sarr. Ca France ñoom itam ñu ngi seen Coupe de France. Tey jii ci ngoon quart de finale yi danañ ko daal di kon bokk amal. 17h15 Nantes diggante ak Racing Club de Lens lay daal di doon. 17h45 Toulouse dina daal di jongante ak ñi di waa Rodez.
20h, diggante Olympique bu Marseille lay daal di doon ak ñi di waa Annecy. Ankiling Diabone moom doomu Sénégal la, doon yëngu ci wàllu judo, daal na jël li nga xam moo di retraite, waaye jàppale ni moom ci taarix daal la mu jot a def jéggi na dayo, ndax jot naa am lu tolloo ko juróomi titre champion d'Afrique ci année 80 yi. Moom nag, gannaaw ba mu jëlee retraite, ma nga woon ca France, waaye ba mu demee ba dem si la daal di kon bokk dellu si fii nii ci réew mi Sénégal ngir fexe kon bokk nu mu suqalee kon woog google discipline di judo fii nii ci réew mi, rawatina lii di ñi nga xam te ne daal dañuy yëngu ngir mën a yootu ci li nga xam te ne daal moo di Jeux olympiques yi wala Jeux olympiques de la jeunesse. Ñoo des ak Youssouf Bodian.
Su ràññee ko lool ci judo, dafa fekk rek ni Ankiling Diabone mentalam moo ko dimbali bu baax a baax.
Ci sama dund musuma accepté man ne leen baal leen ma damay perdre pour nous. Non, j'aime pas la défaite. Loolu tax à chaque fois que su man nekk di préparer compétition, damay ne def tout le possible pour ma gagner compétition boobu.
Bëre doon li champion bi doon fooye ca Oussouye fa mu juddoo ca Casamance. Moo tax it jafewuloon ci Ankiling Diabone ngir mu mun a ràññeeku ci judo bi, donte sax bu mu koy door amoon na lu ëpp 20 at.
Fu ma nekkoon SNEPS, foofu la jànge judo. Ma continuer sama carrière de judo ba ma affecté à Dakar. Ma signé sama licence au dojo Momarien. Feu maître Amara Dabo moo nekkoon sama entraîneur, moo may jàng vraiment lu may jëriñ tey.
Nekk champion du Sénégal 11 yoon, Ankiling Diabone nekk tamit champion d'Afrique juróomi yoon diggante 1982 ak 86. Mu daal di bokk ci ñaari championnat du monde, ñetti Jeux olympiques. Tey nag champion bi gis-gis bi la am ci tolluwaayu judo bu Sénégal.
Il faut que ñu juboo d'abord et puis ñu définir une bonne politique sportive. Ba pare tamit ñu tànn techniciens yi yu mu ne transmettre judo. Képp kuy bëgg a def judo de compétition mu am xam-xam bu nga xam ne ba mun naa ko yóbbu ci championnat d'Afrique, ci championnat du monde, ci Jeux olympiques.
Ankiling Diabone mu ngi am 68 at, ci lay soog a kon jot ceinture noire am sixième dan. Mu fekk sax moom bi mu bàyyee judo ak léegi ëpp na 30 at. Tey champion bi kon bi mu bàyyi ko France ñibbi Oussouye fi mu dëkk, mu daal di taxaw temm kon ngi gën a jàppale ndaw yi nga xamante ni judo ci la ñuy yëngu.
Mi ngi noonu kon bokk Barthélemy. Yaakaar naa fi lañ koy daal di jëmale, waaye yow mi sa jëm boobu ba mu moytuwul danaa la judo ci kër gi, waaw, ndax lakkal nga ma, sonal nga ma.
Ah, xam naa ne séeréer nga koy judo de.
Danaa Danaa la judo tëmbal la ci corniche bi, boobu laa lay may.
ay feemi làmb laa lay andil rek. Am naa ay feemi làmb de, laa jël Ablaye Diop mais.
Baax na, dama lay bett.
Jërëjëf.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Demuñu gànnaar waaye xam nañu la fa xew, nekkuñu ca Sédhiou waaye xam nañu la fa yam. Mboolem yéen kay ñu xëyandal, ñoom ñëpp xëy nañu ak ñoon ci ngan gi njiit réew mi Macky Sall di amal ca Pakaaw. 18 di 18, L'Observateur ne nañu ci xëtamu njëkk moom la Macky Sall laal ca Sédhiou. Li mu ñu bëgg a wax mooy ndajem conseil présidentiel bi ñu doon def démb ca Sédhiou, tënkee nañu fa 18 ponk yu jëm ci programme d'investissement prioritaire bu dëkk ba. 400 milliards, L'Observateur ne nañu moom la état bu Sénégal fas yéene def ca Sédhiou ngir suqali dëkk ba. Naal yooyee ñu naal ba teg, journal bi mi ngi ñuy xamal ne tey jii ci lañ ko war a valider ci conseil des ministres décentralisé ba ñu fay def. Le Témoin bind ne Macky Sall nattal na Sédhiou 400 milliards. Soleil national di ko dëggal ci xëtamu njëkk, nee nañu programmé nañu 400 milliards ngir dugal ko ci Sédhiou. Xutti nañu it 18 yoon ñu war a jaar ngir régler jafe-jafey Pakaaw yi. Enquête dina kay tudde ko les 18 commandements de Pakaaw. Le Quotidien ne ko fi mu nekk ni kay Pakaaway bañ. Pont ba ñu def ca Marsassoum, yéene kay bi nee nañu tuddee nañu ko Famara Ibrahima Sagna. Président de la République mi def loolu mi ngi xam ne ci yéene kay bi ne pont bu Tamento dinañu tàmbali liggéey bi laata muy génn Sédhiou. Bu paree ñu tuddee ko professeur Balla Moussa Daffé. Lise ko xamal ñu ne Macky Sall ñuqi na 400 milliards teg ci taabal ji ngir suqali Sédhiou, boole ko ki ay dige yu neex lool te tooy xipp. Nee na ci 4 weer yi dina ànd ak premier ministre ñu def yitte ci évaluer liggéey bu PUDC, bu PUMA, bu 3FPT, bu DER ak bu Promise. Président nee na dinañu évaluer structure yépp ngir seenub liggéey gën a gaaw, gën a tege ci yoon. Yoon wi njiit réew mi jël ca Casamance, Réew mi Quotidien li mu ci gis mooy Macky Sall mu nga yóotu yëfi Sonko. Bastion naturel bu Ousmane Sonko di Casamance moom la Macky Sall di yoonal, di seet nu mu ca tegee loxo. Président de la République Macky Sall ci xët mu njëkku Laas yéenekaay bi nañu annoncé na démb 400 milliards yu état bi war a dugal ci développement bu Sédhiou ci diggante ren ji ak 2025. Ministre des finances ak budget di Mamadou Moustapha Ba dolli ci ne ci diggante 2013 ba 2022 gouvernement bu Sénégal dugal na ci Sédhiou lu ëpp 200 milliards. Direct News nañu lu nekk mënees na koo jooy ci Sédhiou ba mu des taxawaayu état bi ci wàllu social bi. Bilan social bi ca Pakao, Direct News nee nañu gonga rek lay dégg. Ñu dégg ci xët mu njëkku La Tribune gis-gisu Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp, am ci tournée économique yi président Macky Sall di def ci biir réew mi. Bougane Gueye Dany nee na Macky Sall.
Li mu bëgg moo di tuur lëndëm partenaire extérieur yi. Moo tax muy wër réew mi ne day def ay tournée économique, bëgg woon partenaires yi ne waa Sénégal yi nga koy bëgg ba léegi, te loolu amul. Ñi ko bëgg dëgg moom président Macky Sall di ndaw yi COJER yi. Le mandat mi ngi ñuy wax ne caaxaane wuñu ko. Moussa Sow ak i gaayam di waa COJER, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne xeexal président Macky Sall ak défendre président Macky Sall jaral na leen lu nekk. Ku ko songu ñu taxaw, fu mu dem ñu dem fa taxaw ca wetam, muy ca conseil des ministres décentralisé ba woon ca Kees ba ci conseil des ministres décentralisé bi am jamono ji ca Sédhiou. Ñoo ngi xàllal bu baax a baax kii di président Macky Sall yoon wi ngir 2024. Kenn ci candidat yi yëglu ngir 2024 di Déthié Fall, L'Observateur xëy na ko boole ko xëy di jàngat candidature am. Ambition la wala prétention, maanaam yéene ju yaatu la wala ndax guusu ngam la? L'Observateur mi ngi ci ba di ñu jàngatal it lan moo mën a doon ay atom ak ay limitam moom Déthié Fall. Àndandoom ba woon di Idrissa Seck moo nekk ci xët mu njëkk Source A. Yéenekaay bi moo ànd ak analyste politique ñuy jàngat li mën a doon sens yi Idrissa Seck ci élection présidentielle yu 2024 yi. Kenn ca ñoom di Serigne Saliou Gueye di wax ci yéenekaay bi ne dina jafe lool ci Idrissa Seck 2024 mu dégg son excellence monsieur le président de la République, ndax kees ga mu dëkk sax amatu fa base politique. Politique bi ba tey ak journal Bés Bi Le Jour mi bind ci xëtamu njëkk ne gauche politique bi ci réew mi, muy AFP, Parti socialiste, PIT, LD ak AJ, kenn déggu leen ba léegi ñu yëy yàbbi ci waxi troisième candidature bu Macky Sall bi. Ki ca wax ba joxe ca xalaatam, journal L'Info nee nañu mooy Michael Raynor, ambassadeur États-Unis fii ci Sénégal. Michael Raynor nee na mbiri troisième candidature, ñi ci mën a wax lu leer ñooy institution Sénégal yi, ñoo mën a wax it ku mën a doon candidat ak ku ko munta doon. Fitnay politique gi ñu dund ci réew mi, Michael Raynor nee na ci réew mi doxee démocratie xel mën na ko nangu. Li xel mënuta nangu dëgg mi ngi ci page 6 bu L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ca Ndar, benn waay bu ñu naan Jibi Jigo moo fa mandi bay lang, taxaw ne day rey yaayam. Nit ñi def kaf, mu def dëgg, gàddu jaasi di dàq yaayam ci mbeddi Ndar yi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, jërëjëf. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi, réalisation Alaaji Ndiogu Diène, chef d'édition Awa Mbaye. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum. Ñu jëm ca Wagga fekki foofu Fama Dione ak Salamata Ousmane.